Bougane Gueye Dany, barki Sëñ Touba, tey la bisu Korité. Tey man xamoon naa ne yow ak Karim Gueye kenn dina ma ci njëkk a wax loo te représenté waleen lenn ci réew mi, du ngeen dara. Yow Bougane, yow say compte Diomaye moo ko tëj ak Sonko wala Macky Sall ko tëj? Mais yow say compte yow, mais Macky Sall moo ko tëj. Mais nga naan ana compte bi ñu tëjoon, naan dama war a amee, dama amee impôt 4 milliards. Compte yaa ngi yëpp tijji nañ ko. Yow kay da nga war a sant Sonko ak Diomaye, parce que Macky Sall moo tëjoon say compte, Sonko ak Diomaye ñoo ko tijji. Ah, ngay gën di sos. Yéen daal, bu ngeen jàppee ni réew mi doxul, li leen waxoon defuñu ko, xoolal, génn leen ngeen xeex. Yéen soxor dong leen jàpp. Barke Seydina Muhammad, man musuma gis ndey ñu bañee ni Sénégal, man musuma gis ñu bañee ni Sénégal quoi. Te bu yow xam nga ne yow réew mi doo fi nekk chef de quartier. Yéen daal, bu ngeen jàppee ni affaire yi doxul, li leen waxoon amul, ñi ngi jaay doole, ñi ngi jàpp, ñi ngi di tëj nangam, da ngeen di génn ngeen taal, ngeen génn ngeen xeex. Def ñun bakkan lañ teg, bakkan lañ teg pour jël réew mi teg ko ci jub, jubal, jubbanti. Na leen ko jaral, moo gën ngeen toog ci plateau yi di wax. Tey la bisu Korité, foog nga wax loo ma. Yow Abdou Karim, kenn laaj doon xaar, yaa njëkk a génn. Maa ngi xaar Karim. Bougane fenkat bu am paas la, Karim fenkat bu am jot. Karim barki démb laa salaam benn vidéo am, xaw ban, defe naa Sénégal seet suma juumul, mu ne ay drone moo rey Cheikh Wade. Abdou Karim Gueye, yow nga taxaw fii ni yow bi nga demee jaale gi Cheikh Wade, seen waa kër dañ ni yaa ko génne parce que yow la mujjee seetaan, yow la doon seetaan rek, après daw génn. Ngay wane ni da nga am importance, te yow xam nga ni ganaar sax a lépp importance, amoo importance ci réew mi, doo dara. Jiital waa nitu dëgg, ñëpp la jéppi, bàyyi la, respecté woo sax sa mouvement bi. Yow cogg nga bëgg te doo ko am, moo ñu am fula, ñëpp bàyyi nañ la. Nga ni yow booy bi seen waa kër ñoo la wax ni yow la doon seetaan, moo tax mu daw génn, alkaati bi visé ko, doo ko ci bopp. Tey nga mën a taxawaat naan ay drone. Man yow maa ngi xaar nga génn, xam naa léegi nga génn. Gars yi, ma am lu ma leen fàttali nag, barki Seydina nga Karim iñaanam, xam nga kañ la tàmbali woon iñaanam? Xam nga kañ la tàmbali woon? Avant Barthélémy Dias di ko recevoir biir këram. Xam nga maa wax booy bi ni ko laajal Karim la la doon def biir kër Barthélémy Dias guddi googu. Yaa ngi dégg? Mais man daf ma damaa génn mu seet moo tax ma dem seeti ko. Yow ni nga mel a bon, utul xëy uti, amoo benn métier boo qualifié, moo di nga sonn ci réew mi trop. Karim, jour prestation serment bi la naroon attaqué Diomaye ci benn vidéo parce que dafa ni.